Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin nabiil amin, wa ala alihi wa ashaabihi al akramin, wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an cheikhina wa xudwatina wa wasilatina ila rabbina Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu aq, di leen baal aq, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal. Di wax ne rek mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy déglu ak di ñu seetaan ci seen rajo Xasida Online ak ci seen télévision bi nga xam ne moom la ñuy wax Touba Monde bi TV, ñu ngi leen di nuyu, di wax ne rek ñëw nañu ak yéen ci ay jataay yoo xam ne dañ ko war a séq ak ñëpp ñiy déglu ak di seetaan. Mu war a doon jataay bu ñu tuddee Daaray Soxna Asta Waalo, ëttu Soxna Asta Waalo, di soxna soo xam ne defe naa ni jëpp jigéen duñ tuddal Soxna Asta Waalo te nga bëgg lu baax, war ngaa gëm ne ab naanukaay a ngi noonu boo xam ne képp kuy wut lu baax mën na ko faa jële. Mu nekk jataay yu nga xam ne ñu ngi koy tàmbaleeg yéen ci jamono yi, fas ke yéen ànd ak yéen ndegam soob na Yàlla tabaaraka wa taala. Ki ngeen di seqal kàddu gi mooy Soxna Gueye, benn taalibe Sëriñ Touba rek bu dëkk fii ci Touba. Su ko defee ñu xam ne rek Soxna Asta Waalo mi ñu tuddee jataay bi mu dib ëttam, doonoon na koo xam ne ëttam ba yaatu woon na te rëy, dajale woon ñu baree bari, waaye lépp lu baax doon fa balle. Moom nag, ngir ñu xam ko rek, mooy sëtub Maam Maaram la, di waajuru Soxna Jaaratulaahi Mariama Buso, waaye di waajuru Sëriñ Buso bi Buso. Moom lañ dénkoon ku ñuy wax Sëriñ Mohamed Buso, te ñu gënoon koo xamee ci Ma Buso. Moom lañ daan wax Ma Buso Awa Mbaay, nga xam ne moom it sëtub Maam Maaram la. Waaye askan wi li muy am am solo, nam dunde woon moo ëpp solo, lool lañ gën a soxla. Bi nga xamee ne judd na ci néeg bu sell boobu, bokk nag ca mag ñu yàgg ña lool, ñu yar ko yaru lislaam bu mat sëkk. Te yaru lislaam suñ ko waxee rek mooy jàngal nañ ko, waaye tarbiya nañ ab xolam ba mu am gëm-gëm yu baax a baax, waaye itam tàggat ko ba nga xam ne ak bëggam day tege ci bëgguk sunu Borom tabaaraka wa taala, tàggat ko it ba lépp lu muy bañ day fekk Yàlla bañ ko. Loolu moo ëpp solo ci yar bu ñuy yar doomi jullit. Waaye bi ci des mooy yar aw yaramam itam, jëmmam, ba nga xam ne day mën a taxawe taxawaay yi ko lislaam sant yépp, ca tàmbalee ci jaamu Yàlla ak jëflanteeg doomu aadama yi la Yàlla booleel. Yaram day am solo ngir nit mën a def lu mel noonu. Moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne booy yar nit, fexeel ba ñetti parteem yooyu nga yar ko ba mu mel ni nga xam ne noonu lañ koy séentu, mooy xolam ak xelam ak jëmmam. Xolam, wax naa léegi ne ngir mu am gëm-gëm yu baax ak mën a bëgg ngir Yàlla, bañ ngir Yàlla. Jëmmam, wax naa ne ngir mu mën a taxawee jaami Yàlla yi nga xam ne yépp moom lañ ko sant. Waaye itam buñ ne xelam nag, mooy ngir mu mën a dajale ay xam-xam yoo xam ne ci lay yéwénale yooyu nga xam ne mooy yi ko war. Soxna Asta Waalo biñ ko yaree noonu, moom it mu jëfandikoo yar ba bu baax a baax ci ak dundam, daa di taxaw temm ci xam-xam yim xam yépp nag, tàmbalee ko ci Alxuraanul Karim mi balluluwaayu xam-xam yi, teg ci yépp xam-xami diine yi nga xam ne mënta ñàkk, waaye teg ci bépp jumtuwaay buy may nit ki mu mën a dégg diineem waaye man koo jàllale ci ñeneen.
Bam noppee dafa taxaw temm ci num ko jàllalee nag, ba képp ku ca Yàlla boole nga mën faa tibbe xam-xam. Moo tax mu yoroon daara ju mag lool, daara joo xam ne ay kàngam yu mag ci réew mi, ay kàng ak i fóore génne nañ fa, yu góor nag ak yu jigéen. Ngir bañ a yaatal dëgg dëgg dëgg, mën nañ tudd ne sëñ bu soobe miñ tudd sànq muy doomam, moom soxna Asta Waalo moo ko jàngalal boppam. Li ëpp ci xam-xamam moo ko ko jàngal. Sëñ bu soobe it doy na ñu xam ab dayoom ci xam-xam, ñu xam ne rek mooy ku sell kooku nga xam ne àggoon na ci xam-xam ak dégg diineem ci jaamu boroomam ba Yàlla jox ko cër bu toll ni moom bu ñaanee Yàlla sunu boroom day nangu lim ko ñaan. Te loolu Cheikhul Xadim radiallahu anhu moo ñu ko leeralal, moo ne bi yanam bi dee bëgg a wàcc ci kawam, sunu boroom dafa ne ko bokk na ci li tax du mën a gën a sotti mu nekk biir Tuubaa ak it sëriñ bu soobe di dund, ndax bu sëriñ bu soobe ñaanee Yàlla teggi ko, te kon dootu ci am lim ci doon wut. Waaye bu nekkee biir Tuubaa it day bërëbu kaaraange, natt yi du ko fa mën a fekk. Loolu rek doy nañu xam ne ci boroom maqaama yu kawe Yàlla bokkoon, te waajuram wi di soxna Asta Waalo moo ko jàngal. Niñ xamee lool nag ci lislaam ne bari na boroom xam-xam yu mag yu ñuy tudd ci réew ci diine, génn na réew mi diine rek d'une manière générale, te ñooña seeni yaay moo taxaw ci seen xam-xam. Mën nañ cee tudd ku ñépp xam, imaam Malik radiyallahu anhu, mi boroom ngir mu leer mi nga xam ne ñun ci la ñuy dundee suñu diine. Yaayam sonn na lool ci ab xam-xamam. Waaye imaamul Buxaari yi mi ñépp di dégg, muy nettalikatu xadis bu mag te bokk ci ñi gën a wérle xadis, ndax boroom xam-xam yu ëpp dëppoo nañ ci ne saxiixul Buxaari yi mooy delluwaayu xadis bi gën a wér yeneen yi topp ci ginnaawam. Buxaari yi moomu waajuram wu jigéen moo taxaw temm ci nu mu jànge ba def ci lu bari, ndax waajuram wu góor fekkewut loolu. Niki noonu fii ci sunu réew mi nag bari na fi mag ñoo xam ne seeni waajur yu jigéen leen dalal jàng bañ sori ñu doog a dem daara, am ñoo xam ne ñoo leen wéyalal seenum njàng bañ mokkal. Kon soxna Asta Waalo it noonu la def njabootam, moo leen jàngal. Soxna Jaaratulaay Mariam moom it moo ko jàngal. Jàngal nag ñeneen ñoo xam ne bi yoonu murit taxawee sax ñoom ñi ngi ci weneen yoon, nekkuñu ci biir murit gi, waaye xam-xam yañ amee tey ba di ca jariñu di ca jariñe, soxna Asta Waalo moo leen ko jox. Dañuy wax ne ku xir la woon ci wut lu baax ak nu mu ko mën a amee. Lépp lu mu xam ne day maye Yàlla rek, lu mu jafe-jafe daan na gar bakkanam ci am ko. Moo tax njàngale moom nga xam ne xës na xam ne yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu, tax na jaraloon na ko lu bari. Waaye ginnaaw xam na ne bi ko Yàlla bindee jigéen la ko def, te jigéen am na yu bari yoo xam ne mënu ko, moo tax dafa mujjoon mel ni ku soppi bindu boppam ba mu xaw lay nuroog jëmmi góor ci njàmbaar, ci nëbbutu, ci sàmm. Nañ daan sol jàllaa bi, takk laxasaay, kaalawu ba ku ko seen doo xam góor la am jigéen, ngir mën a dugg ci biir dongo yi di leen firil lim leen di firil, te kenn du am ci moom looy xalaat ci naan jigéen wër te def lu mel ni. Waaye noonu la sonne woon nit ci yar njabootam nag, yariin yoo xam ne day dëppook nature bi ñu dëkk, nga xam ne du nekk ku gëm ne dañoo war a jàng rek waaye waruñoo liggéey, mbaa mu ne mën nañoo liggéey te bañ a jàng. Déedéet, defutoon noonu. Da leen a booleeloon jàng ak liggéey ba tax ñu àgg fi ñu àgg, mel ni ñu mel. Ñépp xam ne rek buñ la waxee soxna Jaaratulaahi Mariam ni mu nekk woon ci kër ak li mu daj ci kër, ci liggéeyu yaram ak ci njàngum xam-xam ak jàngale, danga xam ne ki ko yar jàmbaar la woon ci domaine boobu. Moo tax muy soxna su mag su yaatu ginnaaw lool, waaye yaatu kuufaay, uuf ñu baree bari ñu amal njariñ seen réew ak seen diine, waaye it boot ñu baree bari ñu amal yi njariñ seen réew ak seen diine. Kooku mooy soxna Asta Waalo.
Waajuram wu góor ak waajuru Sëriñ Mor Anta Sali ñoo bokk benn baay. Niki Maam Anta Njaay Mbàkke mi ñuy dégg mu nekkoon ak Soxna Jaara ci kër, moom it Soxna Asta Waalo moom moo ko yar, te it seen ñaari waajur yee bokk benn baay muy Maam Maaram. Kon moom dafa nekkoon koo xam ne melokaanam bi mu amoon ak qualité yi nekkoon ci moom tax na mbokkam yépp wóolu woon ko ci yarloo ko seen njaboot. Ba tax na sama bàjjen la woon gu mag a mag, gu dajale woon ay jigéen ñu bari ñu nekkoon ca moom, yar leen, taxawu leen ba yóbbu leen ci kër ya ñu war a nekk, ñu saxalal fa lislaam garab yu mag, meññetal ko fa meññet moo xam ne ba tey jii dañ ciy wéy di jariñu. Kon daal kooku mooy Soxna Asta Waalo ci gàttal. Moom lañ tudde seen ëtt bii nii ñu leen commencé tey, nga xam ne ëttub Soxna Asta Waalo. Kon buñ ko waxee, dañuy yaakaar bu baax ne war nañ fee mën a jële xam-xam, waaye war nañ fee mën a jële itam ay melokaan yu baax. Kon noonu lañ ko fas yéene di àndeek yéen, incha Allahul karim, di ko def ay waxtaan yoo xam ne ci diine lay dellu, waaye dana bàyyi xel dundin wi. Su ko defee ne ñuy jéem a jàngat lépp lu ñuy dund, naka la ñuy fexee ba mel melokaan woo xam ne diine da ciy d'accord te duñu am ay jafe-jafe ci dund ko. Damay wax toujours nag ne buñ ne ëttub Soxna Asta Waalo mbaa ñu ne ëttub Soxna Jaara wala meneen mag mu jigéen mu baax, li muy firi mooy dañuy xamal ne kon nekk jigéen yàgg naa am cër ci diine ji, yàgg na ci am cër, yàgg ci am wàccuwaay. Alxuraan mi nga xam ne mooy jàngale lépp lu jëm ci lislaam leeral nañu lu baree bari ci taxawaayu jigéen war a am ci diine ji. Dañuy dégg aayaat yu bari sunu Borom di ñu xamal ne def lu baax góor ak jigéen ñoo ci yem, ku ko def Yàlla moo leen di boole di fay ñoom ñépp. Danañ dégg mu ne: "Man amila saalihan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun." Yàlla nee na ku def lu baax, moo xam góor nga wala ngay jigéen, te bi nga koy def nga am ci gëm-gëmub sunu Boroom a ko bëgg moo tax ma di ko def, sunu Boroom neen dinañ la dundal dund gu teey, waaye dinañ la fay la gën a rafet ci li nga doon jëf bu yowmal xiyaame. Wax na feneen it aaya boo xam ne ci maanaa moomu la rek: "Fa man yaamal min alsaalihaati min zakarin aw unsa fa ulaika yadxuluuna aljannata wala yuzlamuuna naqira." Su ma juumut, defe naa noonu la. Nee na ñi nga xam dañuy def lu baax, moo xam ay góor lañ wala ay jigéen, ñooñu bu ëllëgee dañuy dugg àjjana te Yàlla du leen tooñ lu toll ni ki xooxu tàndarma. Xam nañ ne sunu Boroom moom lu waay jëf dana la ko joxaat, ndax moom du tooñ. Waxoon na feneen ni: "Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid." Waaye itam noonu la xadis jàngalee ne soxna yu baax yi amoon ba tey jii seen yoon wa ku ko topp dangay am lañ doon am ci ay cër. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari na lum daan dénke jigéen ñi, waaye bari na it cër yum leen daan jox. Daan na feeñal seeni ndam bu baax a baax ngir ñépp xam ne jigéen dafa am wàll ci diine ji. Xam nañ bu baax ne soxna Aysatu bintu Abi Bakar mi nga xam ne soxnaam la woon, moom Seydina Muhammad daan na wax ne: "Xudu nisfa diinikum min haadihi al xumayra." Seen genn wàllu diine de leen ko jële ci lu xonq lu tuuti li nga xam ne soxna Aysa mooma mooy turandooy soxna Asta Waalo mii nii. Waaye itam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na fésal bu baax ne keroog sulxul Xudaybiya day, su fekkonte ni du Ummu Salamata bintu Ummu Salamata mi nga xam ne mooy Hind di soxnaam, bu du woon moom kon dana doy waar, làmbaay ñaaw comme niñ koy waxee. Ndax jullit ñi amoon nañ nattu bu toll ne seytaane gendiku leen ba yonent bi wax leen mbir ñu ne tekk bañ ko wuyu. Te loolu musiba mu rëy la bu dalee saxaaba yonent bi. Waaye ki tax mu lijjantiku rek mooy soxna Umu Salamata. Ndax bi Seydina Muhammad jaaxle ci loolu, dugg ci biir dalukaay bi ne ko: "Ah, sama saxaaba yi tey jaaxle naa ci ñoom.
Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko dama leen wax ne rendi leen te ngeen watu, waaye kenn wuyuwuma, kenn jugul fam toog, kenn siggiwul fam sëgg, te loolu musuñu ma koo def. Soxna Umu Salamata ne ko ñii de niñ la bëggee ak niñ la gëmee, mbëggeel gi ak gëm gi sax moo waral ñu mel ni ku la mere, ndax sart yi la Xuraysh teg moo metti te diis ci yow, looloo leen naqari ndax nangu gi nga ko nangu. Waaye boo génnee yow ci sa bopp bañ leen a wax dara, dem rek rendi daal di watu, danga leen gis ñoom it ñu jóg def ni yow, ndax xam naa ne ñu la gëm lañu, ñu la bëgg lañu tamit. Naka la Seydina Ahmad génn def lool rek, ñoom ñëpp ku ne jóg daal di def nam ko waxe woon. Moo tax daan na ko ko xamal bu baax te di ko ko waxal naan Hind di Umu Salamata bu dul woon moom bisub keroog dana xaw a doy waar. Waaye itam ku mel ni ki ñuy wax Umu Sulaymu bintu Milhaan, ku rafetub taxawaay la woon ci wooteb lislaam bi, ba nga xam ne moom ci boppam nit ñaan na ko ngir def ko soxna, mu ne ko man sama can mooy nga dugg ci lislaam, soo jébbuloo doon jullit, loolu mooy sama can, ndax bu dee ci askan awma lu ma lay bañe, bu dee ci jàmbaar awma lu ma lay bañe, bu dee ci nangoo yor njaboot it awma lu ma lay bañe, xam naa la te sama mbokk nga, waaye nag des na ndax dangaa duggul ci lislaam. Mu ne ko lu ne mu gaaral ko ko rek, mu ne ko loolu lépp soxlawuma ko, soo duggee ci lislaam daal mooy sama can ak yow. Ba nga xam ne kooku ngir bañ ñu ne soxna see ko tax a dugg ci lislaam, dafa ne ko waaw danaa xalaat dem. Ab diir mu daal di dugg ci lislaam ba pare nag doog a dellusiwaat ne daf koy ñaan soxna. Nga xam bi mu ko laajaatee lan mooy doon sa can guñ la war a jox, dañu ko li ma la waxoon bu njëkk ba tey mooy sama can, mooy dugg nga ci lislaam, kon loolu laa la defal muy sama can. Ba mu denc ko. Noonu la amee woon ngëm ci lépp lu ko dal ci lislaam, rafetlu ko, du ci am benn tiis mbaa naqar, mën a muñ lool. Buñ leen doon lim duñu jeex, saxaabiyaat yoo xam ne kenn ku ci gën a jàmbaare ci wàllu pas-pas, kenn ku ci gën a xir ci bëgg yonent bi, kenn ku ci gën a nangoo sonn ci jaamu Yàlla nga ne moroom ja la. Moo tax bi ñëwee ci taabiina yi loolu am na fa, waaye bi ñëwee ci taabi'i taabiina yi it loolu am na fa. Bu dee ci wàllu xam-xam, bu dee ci wàllu jaamu Yàlla, bu dee ci wàllu bëgg alxuraan, bu dee ci wàllu rafeti jikko, fu ci ne rek danga fa fekk jigéen ñi ñu bay ca lef moo xam ne daanaka mën nga wax ne xaw naa feesal waaru lislaam, te bu ñàkkoon dana widd widd bu rëy ci biir lislaam. Moo tax mu am solo. Sunu Borom tabaaraka wa taala mi bind nit ñi, moom dafa wax ne góor ak jigéen ñépp am cër. Dafa ne góor ak jigéen ñépp am cër. Li rijaali nasibum mimma iktasabu wa li nisaai nasibum mimma iktasabna. Kon lim ca teg moo am solo, mooy ku ne ci ñoom na laaj ngëneelul Yàlla te wut ko, suñ boroom mën na ko ko may. Moo gën ku ne ci ñoom di toog di yéenee am cërub moroomam. Bu kenn ci yéen yéenee am cër ba sa moroom am. Góor bu mu toog di xemmee ma nuroog jigéen baa muy mel ni moom, ndax du cër boobu lañ ko fàggul. Waaye jigéen nit bu mu toog di xemmee ma mel ni ku góor, ndax du lool lañ ko fàggul. Jamono nag indi na loolu, bouleversé lépp li sunu boroom rangé woon. Nim ne woon na ko jigéen ñi mel, léegi ñoom dañ koo xeeb ba yóotu ni góor ñi mel. Mu am góor ñoo xam ne ñoom it dañoo wàññi ko nañ bëgg waroon a mel, ñu ba ko fa di wuti ni jigéen ñi mel. Loolu nag baaxul, ndax soo planifié woon yow mii nit dara, def say tracé ba mu egg, lu ne nga teg ko fi nga ko bëgg a teg, jàngat ko, gis ne bu demee ni ba yegg dana baax, nga dox dox ba ci digg ba nga ne naa ko soppiwaat, wëlbati ko. Soo watuwul doo yem ci li mujj du baax, waaye la yaa weesu woon sax day yàqu. Loolu nag Yàlla nañ ci Yàlla musal ci suñu diine ji, ba nga xam ne kenn duñu ko wëlbatil ba li fi renversé woon di mujj di tourné waat. Loolu dara jaru ko, te musiba mu rëy la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon soxna yi ba tey ji des na ñoo xam ne ñi ngi góorgóorlu di jéem a xeeñtu tànki mag ñooñe. Te suñ Boroom tabaaraka wa taala newoon na mag ñi fi newoon di def lu baax, gëm Yàlla lool te di ko sonnal, Seeni sët yi mujj ginnaaw, te bu ñu nee seeni sët nag du ña jaar ci ñoom kese ci askanuk deret, mooy rek génération boobu jàll na, ba ci topp mooy seeni doom, bi ci toppaat mooy seeni sët. Kon bu ci toppati rek ci sëtaat ya ngay bokk. Te suñ borom foofu lay waxe, waaye waxewul ci sëtuk askan. Mu ne ñi topp seen ginnaaw noonu te di leen jéem a roy ci njub aku ngëm, suñ borom moo leen di dabal mag ñooñee. Bu doonte ne sax seen kàttan matu ko, Yàlla dana leen ko dabal bañ mën koo jariñoo. Moo tax mu ne alladina amanu wattabaathum dhurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim dhurriyatihim wa ma alatnaahum min amalihim min shay. Kon ndekete jamono lu man mën a wëlbatiku, nit ñi ci biir rek ñoom lay neex ñoom ñu soppiku, waaye buñ soppikuwul Yàlla du leen soppil dara. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Muy lu baax li fi ne fii ak nit ñi soppi luñ ko seen bopp def safaan, sunu borom du leen soppil lam leen daan may ci lu baax. Waaye safaan yi fi nekkit fii ak nit ñi jéemu ñoo taxaw ci soppi ko def ko muy lu baax, sunu borom it daf leen di seetaan lam leen daan wàññi muy wéy di leen ko wàññi. Ndax moom Yàlla dafa maandu, te it day wax toujours ne kullu nafsin bi ma kasabat rahina, kenn ku ne li mu fàggul boppam rek ci lool lañ ko tayle. Mooy moom ci boppam moo jël boppam tayle boppam ci ay jëfam ak li nga xam ne moom lay liggéey toujours. Moo tax biñ demee ba jamono yegg si fii, yàqu-yàqu yi bare ci àddina, mbir yi li ci soppiku bari lool. Borom bi tabaaraka wa taala waxoon nañu ko ci Alxuraan bu yàgg, te day mel ni lam doon wax léegi lañ koy door a gis. Zahara al fasaadu fil barri wal bahr bima kasabat aydi naas. Waaye Yàlla am fulla lool ne lim ci jublu mooy ñamal leen lenn ci li ngeen doon jëf, li yuziqahum ba'da alladi amilu. Kon nañ bàyyi xel ne àddina bi ñun nit ñi la fi Yàlla teg ngir ñu defar ko, te it nag Yàlla moom duñu yabalal malaaka yi ñu ñëw di ñu ko defaral. Lim dénk malaaka yi dénk na leen ko, mooy ña yor taw ba, ña yor ngelaw la, ña yor ruux ya, ña yor leneen. Waaye bu ñu ko wàcceelee lim ñu ci war a wàcceel, li ñuy defaralaat li ci des ñun lay doon. Defar boobu nag suñuy jikko, suñuy comportement, suñuy jëflante daf ci am solo, surtout suñuy gëm-gëm daf ci am solo lool. Day tax suñuy def la ca des sunu borom di ñu wéy di kàttanal ñuy man di ko def ni mu ko bëggee tabaaraka wa taala. Te ci loolu la sunu njariñ di nekk tey ak ëllëg, moo ñuy may it ñuy am ndam ci lépp loo xam ne dugg nañ ci. Su ko defee loolu daal nañ xam ne mooy li ñuy ëppal njariñ. Bari na nag yu ñu wër yu dul yooyu, waaye nit ku nite dëgg sunu borom defal lam xel, wan la safaan, wan la lu baax, danga war a jëfandikoo sam xel te tànn lu baax. Ñun ñépp a xam ne fii ci àddina rek munoo toog ci bërëb di tëdd ko jóg di dem ak a dikk ba weer dee nga ñëw ne nañ ma jox sama salaire, ndax duñ la ko jox. Waaye mënoo ne it damay nekk ci bërëb ñu ne ma del def lii, ma ne lii moom neexuma, lee moo ma neex moom laay def, ba bis ñëw nga ne directeur société booba wala service booba na ma récompenser. Déedéet, ndax fañ la nekk loo woon nekkoo fa woon. Kon sunu boroom itam mooy directeur société bi, mooy chef service bi, waaye itam mooy ki supérieur ñépp tabaaraka wa taala. Yamu ci sax, waaye mooy ki sàkk ñépp ñi ci nekk ci ronam. Kon nim ne ni la bëgg ñu def ko, àddina mënta yàgg-yàgg ba ñu jàpp ne a léegi kat mën nañ koo soppi di def neneen mu di ñu amal njariñ. Déedéet, na masa wax ne nañ ko mel rek, loolu moo ñuy amal njariñ. Seydina Omar ibn al-Khattab daan na wax ne ñun de ay nit lañu ñoo xam ne ci lislaam lañu Yàlla terale woon. Kon saa buñ demee di wuti ji teraanga feneen fudul ci lislaam, su wattuwul Yàlla danañuy toroxal. Nahnu qawmun a'azzana Allahu bil islaami fa ayna mabtaghayna al izzata bi xayri lislaami azallana Allahu, aw kama qaala radiallahu anhu. Kon ñu xam ne lislaam moo fi ñëwoon di sauveur bu mag bi nga xam ne yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ko Yàlla jox, mu andi ko jaar ko ci biir Alquran ngir mu sauver nit ñi, ñu jóge ci lëndëmu ceddo, lëndëmu kéefër, lëndëmu réer, waaye mën a nekk ci leeru ngëm, leeru sellte, leeru ragal Yàlla.
Loolu danañu dimbali lool ba tukki bii ñuy tukki mu mën a gudd lool comme mën naa gàtt. Maa ngi bëgg a wax ñu gudd fan mbaa ñu gàtt fan. Tukki bi mooy jaar gi ñuy jaar ci biir àddina di dem. Yóbbal bi ñu ciy jariñ mooy ñuy ragal Yàlla. Képp ku ragal Yàlla nag dana ko jaamu, ndax sunu Borom tabaaraka wa taala moo ne woon: "Wa tazawwadu fa inna xayra zaadi at taqwa." Bu dee dañ ko firi rek firi mu jàmp, ci aj Màkk la jëmoon, waaye bu dee dañ ko ta'wil muy tafsir am, day firi tukki bi ñuy tukki ci àddina, liñ ci war a yóbbuloo. Képp kuy tukki bëgg nga yóbbal, li ñuy wax argent de poche. Jamono laajatul yanu ay bagages, di yor ay cere ki ay sunguf ki sànqal, waaye njëg gi ngay yor muy argent de poche, foo wàcc gis loo soxla nga jënd ko. Ñun li nekk suñu argent de poche pour ñu tukki ci tukki bu gudd bii di àddina, moom mooy ñu yor ragal Yàlla fu ñu jëm. Suñuy commerce nañ ragal Yàlla, suñuy liggéey ci industrie yi nañu ragal Yàlla, suñuy liggéey ci mass média yi nañu ragal Yàlla, suñuy jàngale alxuraan nañu ragal Yàlla. Te fu ci ne ci bërëb yooyu ma tudd ak yeneen yi ma tuddul, ragal Yàlla mën na faa am comme ñeme Yàlla mën na faa am. Te fu fi waaye def ragal Yàlla rek, danga ci am pay gi la sunu Boroom diggoon ci yiw. Waaye fu fi waaye nekkee ku ñeme Yàlla, mën na am nga doon xaar lu rëy, faf lu tuuti dikke la, mbaa nga doon xaar lu neex, faf lu naqari fekk la fa. Yàlla nañu ci sunu Boroom tabaaraka wa taala musal ci darajay Seyxna Ahmad al Xadim, ci darajay yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Seyxna Ahmad al Xadim. Su ko defee, damay wax ne rek dénk bi nag na ñëpp xam ne ñun ñoo ciy njëkk jël sunu wàll ba noppi. Keneen ku ci soxla te Yàlla jox la ci nga jël, li wóor mooy jariñu danga ko def, ndax ndénkaani Yàlla la, ndénkaani yonent bi Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, waaye ndénkaane Cheikhul Xadim la ak mépp mag mu baax moo xam ne nekkoon nga ci lislaam di liggéey. Ñoom ñëpp seen wax jan wax la, benn discours lañu am, te moo taxit suñ koy joxe ñenn lañ ko jëmale ci ñoom, muy ahlul islaam. Waa lislaam rek lañuy jox seen discours ñoom, te it benn discours lay doon. Même bu doon sax alfaaz yi mën naa wuute, muy baat yi moo yiñ jëfandikoo, waaye maanaa mi moom benn lay doon. Kon ñu xamee ko noonu. Alxuraan dafa ñëw di texte yu sell yu kenn du laal, kenn du ci soppandiku, waaye suñ Boroom ci boppam tibb ca joxaat ko Seydina Muhammad, mu jox ñu ko muy xadis. Mag ñi itam tibbe ci diggante alxuraan ak xadis, ñenn ñi bind ay woy, ñenn ñi bind ay wesar, waaye lu ci ne boo ko tekkee muy menn maanaam. Kon day mel ni rek ni ko benn boroom xam-xam bu mag di waxee, bu ñuy indi courant, suñ ko jëlee ca usine ba nga xam ne mooy defar électricité, dañ koy wàcce ci ay poste courant pour mu woyof, di ko doog a wàcce waat ci ay compteur ci biir kër ngir mu mën a woyof ba agsi ci porte prise yi, ñu mën di ci branche li di def liñ soxlaa def. Kon ñu xamee ko noonu, alxuraan ak xadis ak waxi mag ñu baax ñi noonu rek la demee. Lépp li ñuy wax ñooy bokk, lu ñuy digle benn lay doon, waaye li ñuy tere it benn rek lay doon. Te it ñaari baax amut comme ñaari bon it amut. Baax genn la, bon itam genn la. Sunu Borom bi ñu bindee jox ñu xel, daf ñu waxoon ne na ngeen tànn bu ngeen ci bëgg ngeen jël ko. Maandu teem gi dafa tax mu ne Yàlla du forcer kenn ci diine. Waxoon na it Seydina Ahmad ne ko sañoo forcer kenn ngir mu gëm. Da ko ko jox ci comme genre laaj, ne ko: "Afa anta tukrihu annaasa?" Ndax dangaa bëgg forcer nit ñi pour ñu gëm? Fee nag mu ne: "Laa ikraha fi diini, xad tabayyana rushdu min al ghayy, fa man yakfur bi taaxuuti wa yumin billahi faqad istamsaka bil urwati al wuthqa la nfisaama laha. Nee na kenn du forcer nit ci diine. Yàlla daal leeral na njub, leeral ndëngte. Koo xam ne weddi nga ndëngte, gëm Yàlla, jàpp nga ci buum gu dëgër gi nga xam ne du fecceeku. Waaye it ñu xam ne nag ku fa bàyyi Yàlla, gëm nag caaxaan, gëm ndëngte, buum gi nga jàpp day reweñ ci ku di dagg, te bu daggee ci kàmb goo xamut ngay daanu ci. Yàlla nañu ci Yàlla musal te defal ñu njub, sàmm ñu, aar ñu, bañ mën cee taxawe ni nga xam ne noonu lañ ci war a taxawe. Defe naa ne li des ci liñ am ci waxtu Xaj na bariwut noonu, waaye dañuy wax ne rek lii moom jataayu ubbite bi la woon rek. Incha Allahu dinañuy wéy di ñëw ak yéen ci yeneen jataay bu dee soob na Yàlla tabaaraka wa taala. Ñu ngi ñaanal képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu wala nga di ñu seetaan, sunu Boroom tabaaraka wa taala dimbali la ci sa diine te boole ñu ko ni ko Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan ñaane: "Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika." Loolu mooy yow Yàlla, Yàlla na nga ñu dimbali ci ñu di la tudd te di la sant, rafetal nu ñu lay jaamoo. Waaye itam di sàkku tam ci yéen ngeen ñaanal ñu, ñun tamit ñu mane ko noonu, waaye it mën a taxawee liggéeyu lislaam bi nga xam ne kenn ku ne ci ñun te di jullit am nga ci wàll ca kem fa nga toll. Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba muy tàggatoo ak jullit ñi ci zaahir, sunu Boroom xamal ko ne dafa war a wuy ji Boroomam, ndax mission bi mat na, li ci des da ko war a bàyyee ñim àndaloon te yar leen ngir ñu def continuité bi. Bis boobee ca Arafat, discours am bu yaatu boobee, xëy ba guddi jot, yendoo fàttali ak a waaraate, waxoon na bam jeexalee ne: "Alaa hal balaxtu?" Ndax du jottali naa? Saxaabaam yu teddee ne ko: "Wallahi balaxta yaa rasulallah, laqad balaxta risaala wa addayta al amaana wa nasaxta al umma wa jaahadta fillaahi xaqa jihaadihi." Jottali nga bu baax, yow yonent bi Yàlla bi, jottali nga lettre bi la Yàlla yónni woon ci ñun, waaye itam laabiire nga sa xeet wi ngir ñu bañ koo wàcc, waaye itam jihaar nga ci yoonu Yàlla kem nañ ca war a jihaade ba tey lii di ñëw ni. Mu daal di leen di jox dénk bu am solo, mooy alaa fal yuballighi shaahidu minkumul ghaa'iba. Kon daal lii ma leen doon wax ak li ma indi woon ci Alxuraan ak li ma def ci sunna, ngeen gis ko, ku ko xam, ku mu yegg si fi yow, na nga ko jottali ci ña nga xam ne yegsiwul woon ci ñoom. Loolu rek moo ñu ci bàyyi ñuy jéem a nab nabi. Du mën-mën, du xam-xam sax, waaye yéene la ak bëgg liñ ci am ni muy tuutee, ñu jox ko ñi nga xam ne xaj na àgguñu ca. Ñeneen ñi ñu sut itam ñuy xaar ci ñoom, ñoom it ngir ñu jox ñu li nga xam ne ñun àgguñu fa. Loolu kese mooy illay jàpp ci liggéey bi. Di sant mbokk yi ñu ko àndal ñépp, di leen gërëm, di ñaan suñu Borom gën leen dëgëral ba ñoom it yéene yu rëy yi ñu am ak xalaat yu rafet yi ci yaatal woote bi, ñu gën koo mën a taxawee. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ñépp di gërëm ñépp. Wa axiru daawaana alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.